إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
ونعم النصير. يغفر الله لكم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi di Iidul Adha. Di baalu àq ñëpp nag, te itam baal leen àq.
Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Mu mel ni nag ci tënk bu gàtt rek, ana lan moo gën a doy waar scénario bi dox diggante Ibrahim ak doomam? Doom, dama gént di la rend. Ne ko: ah baay, loolu du gént, ndigal la, te ndigal nag dañ koy def. Waaye liñ ci mën a tënkee rek, jàng ko ci xissa bi foofu, mooy ngëmu sunu maam Ibrahim, tawxiid bi nekk ci moom, ak dëggu gi nga xamante ne moo nekk ci moom, ak nangu gi nga xam ne moo nekk ci Ismail alayhi salaam. Waaye nag ñu am yaay ju baax boo xamante ne ku teey la te dal, moo leen jural, moo ko jural tey lii nga xam ne jaamu Yàlla la boo xam ne benn nit moo ko def, waaye wëlbatiku àdduna bi yëpp di ko def. Moo tax kaana Ibrahim ummatan wasatan, ndax la mu daan def moom kenn, tey àdduna bi yëpp ñu ko bokk doo di ko def. Tabaski ci la bokk, aj ci la bokk. Ñu toll nag ci jamono boo xam ne ñu ngi jëm ci ay élection. Ñuy ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm, doxal ko ci nu mu gën a yiwee, teg ko ci maandu ak ragal Yàlla ak topp Yàlla. Bu fekkee ne bëgg nañu am ndam loo xamante ne daf ñuy jariñ fii ci àdduna, waaye bu ñu demee ëllëg ci àllaaxira fekk ko. Moo tax du ñu mën a jàll te duñu wax tamit ci wàllu éducation. Di seetlu nañ ne léegi yar dafa manqué, ndax ñi war a yar yaratuñu. Li ëpp nag ci li ñuy def, duñ kenn du ko tuddee yar, mais dañ koy tuddee rek yafal. Yafal nag yomb na, jox nit ki mu lekk yomb na, mais li ëpp solo mooy nga fexe ba yar, ndax responsabilité bi Yàlla gàll ci sa loos ci lépp lu mu la dénk, xamal ne ëllëg dina la laaj loolu ma la dénkoon naka nga ko sàmme woon. Kon nañu góorgóorlu bàyyi xel suñu bopp ngir mën a yar njaboot, ndax koo tanewul tamit yar ko day jafe. Kon nañu góorgóorlu suñu bopp, wëlbatiku sañ a taxaw ne sama doom, ah doom kat, xoolal ci sa baay, doom kat, xoolal ci sa yaay. Bu loolu amul rek échec am. Kon nañu góorgóorlu échec bañ a am. Ku ñamewul taxaw ne sa doom royal ci man, xamal ne sa liggéey des na. Yaay ñu nangul taxaw ne sa doom royal ci man, liggéeyam des na. Te yooyu yëpp nag mën nañ ko dabaatal, te dabaatal yi nag mu ngi ci biir penc yi, mu ngi ci biir école yi, mu ngi fu nekk. Moo tax ñu tëral ay cadre yoo xamante ne dañ ci sukkandiku pour mën a dabaatal ñooñu nga xam ne dafa am lu leen rëcc ci seen dund, te bu ñu demee du ñu am lu ñu lay seen borom, ñu profité ñëw def rattrapage pour que la ñu manqué woon ñu mën ko dabaatal balaa ñuy dem. Su ko defee nag tabaski, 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 coow li yëpp leen xam ngeen lan la: Al ihsaan, sidqul wa'd, an nubuwa wa risala, as-salaat wa zakat, ar-rida min ar-rahman azza wa jalla. Gis nga coow li yëpp, coow li yëpp yii ma tudde nii, ku ci décroché wul benn, xanaa jënd ko médaille de bronze. Médaille de bronze mooy lan? Topp xar yi rek, yàpp yi, lakk, lekk. Yooyu ku ko topp, Médaille de bronze rek ngay mujj, wala sax médaille d'argent, sañse ba jekk ñëw si jàkk ji julli si. Kon ëpp na loolu. Kon nag su ko defee loolu day firnde rek ne problème yi fi nekk mun nañ ko résoudre. Problème nag laa wax, xaw ma faux problème. Problème bu nekk am na solution. Yaa ko gisagul nag, waaye day làmb rek. Waaye faux problème la kenn mënul wutal solution, parce que doo xam koy teg sa tànk. Kon nañu góorgóorlu ci lépp loo xamante ne dina jariñ nit ñi, ñu fexe ba jël loolu jox ko nit ñi. Histoire nettali ko baax na trop, waaye booy nettali histoire fexeel ba xam li nga xamante ne boo ko joxee nit ñi mu amal leen njariñ, te li ci des nga teg ko fële. Kon kàbbar yi ñuy def, allahu akbar yeeg, julli yeeg, koor yeeg, azaka yeeg, yooyu yëpp bu ñu ko defee ba noppi, wëlbati ko Yàlla ne ayca, ñu ne déet, kon ana julli yi, ana koor yi, ana azaka yi, ana aj Maaka yi? Kon yooyu yëpp tant que yaa ngi julli di def safaan, di def naka sudul noonu, di def loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yow yaa jàpp ne da ngay julli waaye julli woo. Kon buñ la doon boole, dañ lay boole ci jullikat yi, mais duñ la boole ci jullit yi. Kon nag nañu góorgóorlu ba fexe bokk ci jullit yi te bañ a nekk ci jullikat yi. Mbokk yi, gudd gàtt, lii dañu waxoon dañ leen koy tënkal rek, parce que histoire yi nettali nañ ko ba tey, waaye nettali histoire dafa am lu ko ëpp solo, te mooy nga wax nit ki wax ko li nga xam ne mooy li mën a nekk. Nit boo ko bëggee jariñ, wax ko li mën a nekk, waaye nekk di ko tari ay histoire yu dul jeex, te bu fa jógee dina ko ñëpp, Yàlla ci Yàlla musal. Kon nit wax ko rek li mën a nekk, waaw, te loolu moo am solo. Bu ñuy seq dañu waxante li mën a nekk ba pare, ñëpp jàpp ci def taxawaay, parce que bu ñu ne changement, changement, d'accord, waaye nag ki bëgg a changer taxawal, boo taxawul changement du am. Yàlla moo ne bu ngeen bëggee changer da ngeen di def taxawaay bu méngóog luy tax ma xam ne yéen ñii bëgg ngeen changer. Kon nag fa tabaarakallaahu, dañu waxoon duñ leen retenir lu yàgg, ndax bés bi moo ko laaj, liggéey yi dafay bari, te wax dëgg Yàlla nit ñi ay jàmbaar lañu, def nañ lu ñu mën, xar yi cher, waaye def nañ lu ñu mën, fas yéene jaamu seen borom, waaye nañu fexe ba occasion bi ñu bañ ko raté. Lépp lu fi nit bëgg rek, xamal ne dina ko am bu yéenam sellee. Ku xuloo woon, jubóo. Koo yéenewul woon jàmm, fexe tey bésu tey bi nga jaaree ci yéene ko jàmm. Yooyu yëpp mën nañ ko réparer si bésu tey bi, parce que barke bi ci Yàlla def la. Kon barrage yi nekk suñu diggante ñun ñëpp tey mun na dem. Képp koo xam ne dafa am lu doxal sa diggante ak sa morom rek, ci bésu tey bi boo dogoo ñaan Yàlla rek, Yàlla mun na ko dindi. Waaye nag ku ñaan ba pare nag da ngay taxaw, doo ñaan ba pare nag toog. Kon buñ ne salaam salaam, dañ koy dox wax ko. Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal ñu jàmm. Bëggoon nañ tudd ñëpp nag, félicité leen, ndokkeel leen, waaye xat-xat bi moo tax dañ koy doyloo noonu rek, te ñaan Yàlla mu defal ñu sutura zahiran wa batinan. Ñu bokk jàng Fatiha ak salaatul fatiha, ñu def ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu rabbu nnaasi da'watana mimma nuhibbu bihi bi jaahi Yasin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu aam wa antum bi xayr.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Déwénati.
Fekkeel déwén, amin.
Waaw, ñëw nga ñëwoon tey représenté fi maire bi ci it bi nga xam ne moo am fii ci jumaa Cëriñ. Yan kàddu ngay addu jëmale ko ci askan wi?
Waaw, kàddu yi ñuy addu rek jëmale ko si askan bi mooy ñu ngi baalu ñëpp ñi nga xam ne ñooy waa Médina yi ak ñi fi nekkul tamit Médina. Di leen baalu ax, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla barkeel, defal leen jàmm, suturax barke, defal ko mbooloo mu jullit. Indi xewal yu bëree bëri ci biir Médina bi parce que ñu ngi ko fii xaar.
Te am ci yaakaar lool, yal nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañu feebar, Yàlla defal leen jàmm, tawféex. Et ñi génn àddina itam, yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, xare leen àjjana. Yal na Yàlla leeral seen bàmmeel te boole leen ci li mu ñu baax ñoom fas yéene teral ci àjjana. Vraiment loolu mooy ñu ngi fi ñëwoon nag tey représenté monsieur le maire Bamba Fall. Tax tey empêchement moo ko tere mu ñëw fii, ndax d'habitude du fi manqué, day ñëw tout le temps. Waaw, ñun tamit moom dañ koy ñaanal Yàlla parce que suñu kilifa la. Yal na ko Yàlla jàppale ci li nga xam ne mooy activités yi muy dugg yëpp, te barkeel yëngu-yëngoom yëpp ci kàttanu Yàlla, ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, imaam dafay bëgg a rappeler nit ñi rek que ku nekk muy borom kër yi déjà interpellé na leen. Borom kër yi dafa nekk loo xam ne nee na yaratuñu, dañuy yafal. Te wax na dëgg, ku ci nekk da ngay joxe ndékki, añax, reer sa kër, mais li jëm ci yar xale yi defatuñu ko. Bon, chance boobu la imaam waxe ne képp koo xam ne da nga yore sa doom sa kër, del wax ak moom, dee ko teg ci yoon, di def li mag ñu njëkk de daan def. Waaw, te xale yi léegi dañuy yore ci benn kër, te bu njëkk ba ñi leen jiite dañuy yoru ci kër yëpp, parce que ku taseex ñoom ci mbedd mi, boo xeex ñoom la mu wax la ñuy def. Kilifa da nga ko daan am partout, du seen kër rek. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te imaam ci loolu la bëgg orienté. Boo déggee mu ne xale yi nii la ñu mel, loolu la bëgg na pousse tamit ñi nga xam ne mooy borom kër yi, ñu jàppale leen ci côté boobu. Bon, li nga xam ne nag moo jëm ci acteur politique yi, effectivement politique du wax nit lu ko neex wala sosal ko ak nettali ay affaire ci ginnaawam. Lu mu mënta doon rek, Yàlla mooy buur di karim. Ku mu falu doo falu, ku mu décidé falu par force da ngay falu. Kon nag ñaan nañ ñaan Yàlla rek rafetal. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm ci fépp fu ñuy jëm, vraiment jàmm rek dafa am ci kàttanu Yàlla.
Waaw, di sant Yàlla rek, di gërëm Yàlla bi ñu may ñu fekkee ko, gërëm waa Ndakaaru yi nga xam ne tamit ñoo jiite woon julli gi, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu liñ fi ñaan. Imaam wax na wax ju rafet, ñun ñëpp ñoo bokki ndey, ñoo ko bàyyi. Sénégal ñi fi baax yëpp ay mbokk lañu. Kon yaakaar naa ne jàmm rek moo fi war a am. Terewul nag ku nekk nga teg ko ci sa liberté, ku nekk ak li nga gëm. Waaye gis nga bu ñu waree daje ci jumaa ji, ku nekk la nga gëm fële nga koy teg, ñu ñëw julli ci ginnaaw imaam, ñaan Yàlla mu nangul suñu ñaan pour ñëpp nga xam ne mun ci gis seen bopp. Waaw, wax na dëgg, imaam wax na dëgg, parce que comme ni mu wax rek, nee na doo jur rek pour dundal, da ngay jur pour yar. Te je pense que jaamu Yàlla, yar bi moo ci ëpp solo. Parce que tey dëgg la, gouvernement mun na jàngale, mun na former, mais njaboot mooy yar. Yar boobu dina tax sa doom du xas doomu jàmbur, du saaga njabootu jàmbur, parce que ku fonk sa njaboot doo saaga njabootu jàmbur. Yaakaar naa ne imaam yëpp dañu war a jaar fi mu jaar, mooy xutba si wàllu yar, si wàllu discipline, si wàllu respect suñu diggante. Parce que foog naa ne réew mi laaj na ko tey. Te yaakaar naa ne tamit, comme ni ñuy wax rek, lu baax du ndaw, lu baax du ndaw. Ba nga tax na yaakaar naa ne Sénégal dina metti trop, di nga dégg coow, di nga dégg yëpp, mais Yàlla defal nañu sutura boo xam ne ak mag ñi fi nekk, lépp day dellu si jàmm rek. Li am solo mooy comme ni ma ko waxee rek, lii lébu yi di wax laakoon faakoon ñaakoon. Yàgg nañ fi dem élection, ki gagné gagné, ba bii mujj muy élection municipale yi. Kon yaakaar naa ne tey Yàlla may nañu ñu demal si ay élection, que le meilleur gagne. Ba foog naa ne foofu lañ toll, tollootuñu si xas tey si dara. Li ñu toll mooy ku nekk génn programme am, wane li nga gëm, ku la bëgg dem woteel la, ku mu neex nga woteel ku la neex, jàmm na ñooy.